وجهت وجهي بتلاوة الكتاب
لمالكي وارتجي خير الثواب.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi. Màggalu Tuuba 18 safar 1443, màggal 2021. Bu ñu nee màggal, xel, xalaat, xol, lépp maas dem ci ku tedd ki, Cheikhuna Ahmadul Xadim. Ba tax na fépp fu murit man di nekk di waajal bés bu am solo boobule, ci anam boo man di féete, ñi féete ci lu gën te gënal Cheikhul Xadim mu di xasiida yi, ñoom itam kenn demul ñu des, rawatina nag waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine marché 5. Mbokk yi, ni ñu ko baaxoo di doxalee ak yéen at mu jot ci album spécial waajal màggalu Tuuba, ci njàngum xasida mu am solo lool, lépp itam ñu ci roy mag ñi nga xam ne ñoo daan jàngal Seexul Xaddiim. Ba tax na waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine marché 5 andil nañu leen seen yóbbalu màggal édition 2021, andi leen ci ay xaside yu wuute, waaye njàng mu wuute te lépp neex, macha Allah. Ci biir yóbbal boobu le, mbokk, da nga ca fekk madaxtu ak salaatun bu Sëriñ Aliyun Faal.
مدعت النبي المنتقى النور أزمانا.
لوجه رحيم لم يزل خط رحمانا.
Ba tey ca biir yóbbal ba da nga ca fekk wajaxtu wajhi Baay Omar Diouf.
إن رسول الله، إن رسول الله فاق البشر والجن والأملاك، هذا البقر بركة الكتاب.
Kenn mënta wax njàngum xasida te waxoo itam njàngum waa kër Sëriñ Masamba. Ba tax na andil nañu leen mawaahibu waa kër Sëriñ Masamba Mbàkke.
بسم الله.
Xataaba Baay Abdul Xaadir Sëy, jàngkat bu mag ba, Yàlla nanu ko Yàlla fayal.
حتى بخلبي يا لما
لا سلمني من الهدى وبحديثا لأكرماني.
Waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine marché 5 andil nañu leen itam karam na bu Sëriñ Alaaji Siise.
وجهت وجهي لمن
تكريمه بانا بزار مولد من من بار ربانا.
Macha Allah, ñoo ko bokk déggandoo, njàngum xasida mu neex te wuute moomule ak waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine marché 5. Mbokk yi, yóbbal bii benn gënu ko ci yóbbal, yóbbal bii benn dàq ko ci yóbbal. Ba tax na ku dib murit war nga cee am. Ngir am ci, mbokk yow mi féete file ci diwaanu Ndakaaru, mën ngaa jokkoo ak Serigne Cheikh Ndiaye Dalifort ci 77 552 60 62, wala nga jokkoo ak Serigne Fallou Xumma yaa salaam ci buntu Pikine ci 76 852 33 72. Serigne Sidi Nguer moo ngi Pikine marché 5 ci 77 471 16 07. Ankay yéen ñi dëkk Touba, waaw waaw, mën ngeen cee teral teeru ci seeni gan. Jokkoo leen ak Serigne Abdou Diakhaté ci Touba Darul Khoudous ci 76 393 84 79. Yéen ñi féete bitim réew, rawatina ñi nekk ci diwaanu Cap Vert, mën ngeen a jokkoo ak Serigne Habib Mbeng ci 00 238 926 87 50. Yéen ñi féete ci diwaanu Italie ba tey ak Serigne Naar Mbay ci 00 39 380 436 36 68. Ak yóbbalu màggalu Touba, kuréel Nooru Daare bu Pikine marché 5. Bu nu fàtte ne lu jëf ji rëy rëy Cheikhul Khadim, lu may yi rëy rëy Cheikhul Khadim, lu karaama yi rëy rëy Cheikhul Khadim. Xaside yii la waxoon ne mooy ay karaamaam. Kon nag mbokk, mësuñu koo fàtte, waaye rawatina nag ci màggal gile, yóbbalu màggal Touba ak waa kuréel Nooru Daarayni Pikine marché 5. Yoon la jullit, rawatina murit bu ne nga am ko. Waa kuréel Nooru Daarayni bu Pikine marché 5 ñoo leen di ñaanal màggalu jàmm ak xéewal.
من لدي قسلت عن عيوبي كالأسى فانفصلت، واجهني من ربي الكريم.